Salaamaaleykum mbokku internet yi, di leen wax ni bienvenue. Tey ñu jéem ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci problème inondation yi nga xam ne ñoom ñooy am ci banlieue bi, ñoom ñooy am en général Sénégal yëpp, mais en particulier ci banlieue bi, Yeumbeul Nord, fi nga xam ne chaque année, chaque année, chaque année mu am inondation. Yeneen dëkk yëpp état bi dina ci jéem dara ba mu des Yeumbeul Nord, parce que peut-être amul ñoo xam ne ñoom ñoo fa mën a yuuxu, amul ñoo xam ne ñoom ñoo mën a wax, parce que ñi nga xam ne dañuy gouverner, ñoom ñëpp dañuy xool fi nga xam ne foofu la nit ñi gën a bëri wax rek, foofu la ñuy dem di ko jéem a defar, même bu nekkul urgence. Tey ñuy waxtaan, ñuy wax ci problème inondation bi nga xam ne soo xoolee Touba sa kanam, Touba sa kanam li ko indi mooy wàllu inondation yi. Ay nit daal di créer loolu pour jéem a dindi loolu Touba te xaaruñ ci état. Waaye est-ce que murid yeeg yooyu noonu yàlla na jëm kanam, est-ce que ñoom loolu noonu ñu am doole boobu noonu ñu am bi nga xam ne dinañ mën a wax ay nit joxe ay millions, est-ce que banlieue bi am nañ ko? Est-ce que fu mel ni Yëmbal am nañ koo xam ne day taxaw daan ne ah, collecté leen tel fonds pour ñu defar fii wala pour ñu defar leen? Amuñu prérogative, kenn amul koo xam doole boo xam ne da ngay def, da ngay demander pour nit ñi def collecte pour nga mën a dindi inondation bi nekk fii nii. Kon donc Touba loolu noonu mu am, ñu ngi leen ci félicité. Waaye ñun ñuy demander état bi nga xam ne moom moo war a def loolu noonu yëpp li Touba di def nii sax, état moo ko waroon def. État warul woon xaar ay nit di jóg di collecter fonds pour def loolu, parce que ñun dañ leen a fal pour loolu. Dafa am loo xam ne yàlla moo ñu ko teg, am loo xam ne ñoom ñoo ñu ko teg, suñu gouvernement ñi nga xam ne ñoom lañ jiite. Li ñu yàlla teg mooy yàlla mën na xëy di taw tawam, mën nañ ko ñaan ne ko yàlla tawal ñu pour ñu am xewal, mën nañ ko ñaan ne ko yàlla bu ñu tawal parce que bëgguñu taa. Donc loolu ci yàlla la dépendre, buñ ko ñaanee su ko neexee mu nangu, su ko neexee mu bañ a nangu. Waaye li nga xam ne suñu autorités yi ñoom ñoo koy def nag, loolu ñooñu ko teg. Ki nga xam ne nag moo la teg li nga xam ne kooku yaa ko fa teg, nga jël gouvernement, nga fal di fal maire, fal chef de quartier, fal président, ñooñu ñëw dina teg coono matin, midi, soir, munuñu ba pare nanguwuñu bàyyi. Chef de quartier su munul nanguwul démissionner, le maire su munul nanguwul démissionner, ñi nga xam ne ñooy liggéey si administration te nga xam ne diplôme moo leen teg fi ñu teg, suñu munul, au lieu état bi wàccee leen teg ko fa mën, déedéet, dañ naan mënuñoo daaxu koy liggéey si administration. Ndax lan? Suñu système bu bon moo ñu indil inondation, moo ñuy indil problème yu bëree bëri bëri bëri. Inondation benn la ci problème yi, ndax nit ñi dañuy xeeb naan problème yu mag yi la ñuy xeex, muy wàllu pétrole, gaz, wàllu leneen leneen, waaye dañoo fàtte ni problème yu ndaw ndawaan yi soo ko dajalee loolay nekk problème bu mag. Ndax ñàkk fayda gi ñuy ñàkkal fayda liggéey yu ndaw ndawaan yi moom mooy indi lii nii yëpp, moom mooy wane ni mënuñu gérer sax pétrole, parce que mënuñu gérer inondation ci dëkk boo xam ne ou bien wala ville boo xam ne presqu'île la, ah, doo dox fenn 2 kilomètres te dajoo géej. Ville boobu mënoo faa génnee ndox bu nga xam ne moom mooy taa ci ville bi, banlieue bi nekk biir Dakar, mënoo génnee ndox mu daal di génn dem ci ville bi. Amoo benn technicien yoo xam ne mën nañ la ko génneel. Chaque année travaux bu ñu def, travaux bu gën a bon ba nga fi bàyyi woon, ba yi fi njëkk a nekk sax mooy tane yi nga xam ne moom la ñuy indilaat. Ñuy dund chaque année si ay ci coupure, chaque année ñuy dund ci inondation, chaque année ñuy dund ci paludisme, ñuy dund ci laal dengue. Paludisme ak dengue yooyu yëpp ci inondation, parce que yooyu ñu ngi nen ci ndox mi. Saleté yi nga xam ne mbalit yi nga xam ne ay ONAS ak yooyu ñoom ñoo waroon di ñëw, képp ku def lu dul yoon ñu sanctionné la, duñ ko def. Population bi di def lu leen neex. Population bi ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité, mais gouvernement bi ñu fal ñoom ñoo war a teg ay nit ñu fort ñoo xam ne dañoo war di sanctionné à tout moment képp koo xam ne def nga loo war a def. Ki nga xam ne dafa jël fosse def ko ci mbedd mi, ONAS da ko war a sanctionné, parce que ONAS mënul la jox benn budget wu plus de 100 milliards en 2018, yeneen année yi muy gën a yokk, ngay wax wàllu hydraulique moom ngay defar ak affaire yooyu noonu, te chaque année dëkk banlieue bi di taa, chaque année banlieue bi taa. Bu ñu waxee nga naan ay ñuy wax ay tuyau Kër Momar Sarr, affaire yooyu. Eau potable mënoo ko fay indi, waxuñ la dara, mënoo génnee fii benn eau mu dem fële ci dëkk boo xam ne ndox la wër. Mënoo liggéey benn liggéey boo xam ne ci wàllum ndox, amoo ci benn xam-xam boo xam ne mën nga ko defar pour nit ñi bu ñu am benn satisfaction boo xam ne satisfaction bu mag la. Promovilles bi ñuy wax, Promovilles bi jaar Géejawaay def fa ay canal, mënul def noonu Malika, mënul def loolu benn brak, mënul def loolu quartier Moyro Faye, Yëmbal Nord. Deux voies yi nga xam ne moom lañ fi def, yi nga xam ne moom moo doon remplacer tëli Ablaye Wade bi, Yëmbal va mal nekk di ci xeex depuis yàgg na, ay Malika va mal di ci xeex depuis yàgg na, ay mouvement yu bëree bëri bëri jug sumbandoo xeex, ah, mouvement les collectif des Niayes jug di ko xeex, boobu ba léegi mënul sotti. Plus de 4 ans tali bi boo lañ ko démarré, xolli tali Laye Wade bi mu fi defoon bi nga xam ne tali boobu sax baaxul gaa, waaye liñ fi def nii moo gën a bon parce que àggul. La ñu waxoon moom la ñuy def ci tali bi yëpp respecté wuñ ko, mooy kër yi nga xam ne dañ ko waroon dindi def tali, respecté wuñ ko. Non seulement loolu mun c'est compréhensible parce que peut-être ñoom dañuy lekk xaalis chaque année, lu ñu leen jox ñu lekk ko. Tey jii nii lépp loo xam ne moo nekkoon ci projet boobu, jël nañ fi oto yi fi nekkoon, jël nañ lépp.
Nga boole si petit problème yi ñu doon wax ñu yokk inondation yi, mooy am benn entreprise Owatrans boo xam ne dafa ñëw jël benn espace bu jéggi dayoo, bëgg fa def garage, dem rambale ko, sëkk ko. Ndox mi nga xam ne daan tas foofu noonu sax, nga xam ne dañ ko doon manque lu sax parfois, ndox moomu yëpp di reverse waat ñëwaat ci koñ bi, feesal foofu noonu dell. Ay nit di génn, ay nit di xëy, duñu mën a ndékki, duñu mën a añ, ndax amuñu fu ñu togg. Ñoom ñëpp ci kaw ci ndox mi la ñuy tëdd, ci il marche sur l'eau comme nuñ koy waxee. Te suñuy autorités yi, kañ nga leen fiy gis? Kañ? Élection ba élection, fii ak élection jotul doo leen fi gis. Élection bu ñëwee di jox maire yi 5000, may mouvement jigéen yi fi nekk wala groupement jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, ñu def leen bétail politique, may leen 5000, may leen yére. Ñoom comprendre wuñ, parce que ñoom seeni doom ñooy sonn ëllëg. Après élection boobu noonu, 5 ans, sa doom bi nga xam ne mooy jàng du mën a jàng normal, parce que du nekk ci condition yu mu war a jàngee. Guddi day jot nga war a jàng, ay yoor nekk sa noppi di yuux ba da ngay tëdd di nelaw, parce que doo mën a jàng. Ou bien da ngay déplacé wu di dem ci ay écoles yoo xam ne 22 heures borom école bi ne la damay tëj, parce que da ngay dem. Su ko defee loolu yooyu yëpp la moo ko indi, muy inondation. Inondation du xale yi du ñu nekk dans des conditions favorables pour jàng. Maire yi xamuñu loolu, maire yi nga xam ne ñooy votel kii yooyu yëpp xamuñ, duñu xalaat. Ñi nga xam ne ñooy sotti mbalit ci koñ yi, chaque jour xeex am fi, ONAS war ko lijjanti, du ko lijjanti. Société yi ndaw yi nga xam ne dañuy ñëw di def lu dul yoon, di teg ay loxo ci ay kër yoo xam ne waruñ ko fa teg, état bi di ko gis, di signer ay papiers yoo xam ne du yoon. Soo wàccee sur le terrain xam ne lii du yoon, état bi da ciy gëmm bëtam noppi. Littoral bi nga xam ne moom moo nekk fii Malika, lépp loo nga xam ne lu dul yoon, maire bi jël na ko jox ay EDK OL, jàpp signé ay contrat yoo xam ne ñun kenn xamul na la demee. Soo posé des questions, gars yi di la jéem a lëndëmal, di la bluffé. Léegi nag ñun lii nii lan moo tax bu tawee yëpp di am, ñu naan Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la, Yàlla. Ñun daf ñoo mettre suñu, daf ñoo jox suñu responsabilité pour ñu def leen. Ñun suñu responsabilité population mooy ñun ñu fal ñu baax. Ñun nag chaque année ñooy jël ku gën a bon ci politique bi ñu koy fal. Chaque année ñooy jël ñu gën a bon, ñu gën a yées di leen fal, ba ñu am fit gu doy ni taxaw di wax waxu troisième mandat. Benn nit taxaw naan dañuy annuler mandat tel ndax Covid. Mais paludisme ak ay dengue ak feebaru ay yeneen feebar yi, ay rougeole ak yooyu ñoo gën a garaaw téeméeri junni yoon Covid bii ñu ñuy wax. Respect bi ñu jox Covid bi, bu ñu ko joxoon yeneen feebar yi duñ ko am. Respect bu ñu jox Covid 19 bii nii, di ci wax, di ci wax, génne ay 1000 milliards pour ay fonds yoo xam ne pour lu kenn xamul la, lekk bu lekk kaayu xaalis kese, di mbubboo askan bi. Yooyu noonu bu ñu ko defoon ci Sénégal, jaare la ko yoon, kenn bañ cee lekk lenn, bu boobaa Sénégal dépassé ne fii. Bu boobaa dutuñu ay waxu inondation wala waxu dara. Boobaa ndox mu taw dinañ ko mën a yóbbu ci tool yi, ndox mu taw dinañ ko mën a évacuer normalement, nit ñi dund ci jàmm. Waaye dëkk boo xam ne chaque année la nga dundoon 2009 moom ngay dund 2010, nga dund ko 2011, di kaas 2012, di kaas ba 2020, kañ la ñuy jug ci mënd? Kañ? À quand la fin? Kañ la ñuy jug ci mënd? OATrans nag dinañ defaat beneen vidéo pour gën a leeral li ñu def fii nii, gën ko leeral, parce que tey loolu du sujet bi. Tax tey sujet bi njàqare la. Suñ demee bay woo préfet wala ñu dem ba wax chef de quartier, muy woo ay techniciens yi nekk mairie, ñu ne amuñu benn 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 pompe, mooy jaaxle nañ. Amuñu benn pompe bu ñu mun a indil. Chaque guddi yooyu mar day taal yi sànke yi nga xam ne sax moom la ñu war a joxe, soo demee si district santé ñu ne dañ la koy jaay, ma chef de quartier bu si jotee du la indil li nga xam ne moom la la war a indil. Te chaque année nga dégg ay fonds, ay dons yoo xam ne ñu naan nit ñi maye nañ ko, xamuñ fu ñu jaar, gars yi dañ koy jël di ko jaayaat, di si defaat lu dul yoon. Te loolu noonu yëpp kat moo ci waroon a veiller? Mooy gouvernement bi. Gouvernement moom moo war a veiller ci yooyu noonu yëpp, di wut ay comité de suivi yoo xam ne képp ku ci def lu dul yoon, bu jaree ñu tëj la, ñu tëj la, bu jaree ñu amaan, ñu amaan la. Waaye nañ teg ay sanctions yu sévères yoo xam ne duñ ci xool ma Samba, duñ ci xool ma Demba. Tey Aliou Sall dëkkul ci ndox, tey Marème Faye Sall dëkkul ci ndox, Mansour Faye bi fi nekkoon ay bu yoroon wàllu hydraulique dëkkul ci ndox, tey ñeneen ak ñeneen ak ñeneen koo ci mënti du dëkkuñu ci ndox. Tey ñan ñoo dëkk ci ndox? Benn sénégalais lambda bu nga xam ne moom mooy xëy di wuti dépense quotidienne boo xam ne matul sax 2000 francs du ko am, ndax dëkk bi nuñ ko yàqee. Tey kooku moom mooy perte ci lii nii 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 yëpp, koo koy perte. Te kooku suba moom moo lay falaat, nga toogaat ci kaw ñàkk ngor gi bu doy ni doo leen gëstu, suñu la woowee doo leen jël, kenn amul fu ñu leen jotee. Malika va.
Daal ba pare état boo xam ne xelam yëpp troisième mandat moo ci nekk. Et troisième mandat, bala nga wax troisième mandat, sa deuxième mandat doo jéem a satisfaire sa population. Population Sénégal émergent, Sénégal boo xam ne moo gën a endetté ci kii ah. Ba pare lii mooy Sénégal. Ana milliards yi ñuy leb, ana milliards yi ñu leb ba kii, mais defal nañ seen bopp daal. Sacré-Cœur daal, boo fa jaaree moom, pont yi moom moo la koy may ba nga génn quoi, doo fa gis toq ndox. Boo demee tey fële ne leen Ouest Foire, pont Ouest Foire bi ñu ngi koy defar parce que ñu jógee Almadies yooyu, pour ñoom bu ñu jógee Almadies defar seen autoroute à péage boo xam ne ci la ñuy tegu ba aéroport, ñu jaar noonu dem. Bu ñu ñëwaatee tamit am fu ñuy tegu ba yeggaat seen i kër, du ñu am benn problème. Ñun nag moom ñu ñooy nagu sarax bi, ñun la ñuy sacrifier, ñun la ñuy lebee, ñun la ñuy defee lépp, te gis nga ñoo ngi noonu.
Kaa xool ci biir fii nii kër yi.
Fii temps Laye Wade amu woon.
Waaw,
Temps Laye Wade ñu ne solution sax au moins. Mais Macky Sall, ngir Yàlla na si jàpp ak Daouda Ndiaye.
Lu tax la moo tax ñu naan ko ngir Yàlla te votel ko?
Ah, parce que boo waxul ngir Yàlla duñ la faale. Sénégal noonu la di, foog nga saraxu ñu may la, boo saraxul duñ la may. Ñun baadoolo ñu ngi nii, bu tawee comme lës lu mu waxoon, bu xiinee ba taw si ndox bi la ñuy fanaan, ñu ngi nii de.